Lamb arène bi, gannaaw bi ci mbir yoon laxasoo ak jàpp Luc Nicolaï ci takk gu ñu ne moom la gàkk ci wàllu njaayam drogue ak yu ni méngool, askanu Mbuur am nañu ci tiis. Niki noonu it mbooloom ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq lang gi am nañu ci njàqare ak tiitange ci anam yi nga xam ni noonu la doon dugale alalam ci lamb ji. Nafissatou Silla, Ababacar Camara.
Askan wi yeewoo ci Mbuur gëmaguñu ba tey ni Luc Nicolaï war naa mën a takk ci li di nga xamante ne mooy mbirum jaayub sineebar. Ngir ñoom nag, li xew fan yi jaaxal na leen te metti na leen itam.
Non, gëwuma ko. Mën na nekk nag, mais gëwuma ko parce que gëwuma ni moom trafiquant la, gëwuma ko.
Kaawu Luc Nicolaï metti na képp kuy doomu Mbuur, rawatina ñun jeunesse bi. Tuxam cigarette sax mosuma ko xamee Luc Nicolaï. Tux cigarette mosuma ko fekk muy tux, mosuma ko fekk muy naan. Du ci bureau, du ci këram, du fenn.
Promoteur bi nag di Luc Nicolaï moom, ca Mbuur ba mu sosoo, askan wi yépp lu baax la ñuy wax ci moom ngir jëf yu rafet yam fay def ak bëgg bi mu bëgg askanu Mbuur ak réewam.
Li mu fi def it bari na, su ko ubbi na fi salle de sport bu nit ñi di entraîner, jeunes yi ñu ngi ci entraîner, am na ñoo xam sax dañ fay entraîner du ñu fay. Ubbi na fii fu mel ni comme ay Lancrus ak yu mel noonu. Xañ na amoon na ambition def leneen ak leneen, kooku xaw ma, mais li ma fi gis daal moom mu ubbi fi moom lu baax la.
Que Luc dafa am ñoo xamante ne nii seen yaakaar dañ ko teg ci moom, ci emploi yi mu yor, parce que am na ñoo xamante ni ci làmb ji lañ ko xamee, mais ñi topp ci ginnaawam di liggéey ci moom, ci tool yi, ci xar yi, ci lépp lu doomu aadama di dunde di ñaqe dafa bari lu doon loo xamante ni télé mënu ko wone.
Ñëpp xam nañ Mbuur ni mu mel ci lii di làmb. Mbër yu bëri nag foofu la ñu sokkeekoo. Jamono ji nag, su fekkente ne kii di nga xamante ne moom Luc Nicolaï Enco, yoon daf ko teg daan ba tëj ko kaso, dina am impact bu mag ci lii di nga xamante ne mooy wàllum làmb gi, bu ñu sukkandikoo ci ñii di amateur yi nekk foofu ci Petite Côte.
Dañ ko war a bàyyi ndax jàpp bi ñu ko jàpp ñaawlu nañ ko torop. Léegi bu ñu ko téyee foofu, làmb ji xam nga dina sooxe, ndax mbër yi moom ñëpp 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 mënuñoo bëri. Cinq promoteurs mënuñoo tëggal mbër yi fi nekk yëpp. Léegi dañ ko war a bàyyi.
Parce que bëri na ay doomu Mbuur yoo xamante ne nii ba ci combat Bombardier mu mujj bi moo ci kii moo ko tëgg, te moo fi tëggoon combat Pakala ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni du ñu doomu Mbuur.
Cachet yi yóbbu na ko fi mu ko war a yóbbu, moderniser na ko aussi comme ni ko yenn lutteurs yi defee. Day feeñ bu baax si làmb ji, bu ñu waxantee dëgg rek dina feeñ ci làmb ji, parce que concurrence bi ci waroon a am ba làmb mbër yi di ci mën a bénéficier wu, donc dafay manque à gagner def si am, parce que dafa am ñu ne kon ñi mën a manipuler pour monopoliser làmb ji di fay mbër yi nu leen neex.
Fi ñu toll nii nag, Luc Nicolaï yoon teg na ko loxo ngir boolook ay defkatu ñaawteef tëye ay xeetu sineebar ak lii di nga xamante ne moo di mbuxum. Alxamis 31 octobre bi ñu dëgmal lañ ko nar a jugé ci tribunal des flagrants délits bu Thiès.